Jaajëfatee, jaajëfatee sama gars yi, jaajëfatee, jaajëfatee sama gars yi. Bon, man la Mister Shake depuis Brooklyn, New York. Déedéet, nekkuma di Brooklyn, New York. Damaa tàmm wax depuis Brooklyn, New York ba nga xam ne gars yi gis ngeen fi ma nekk. Bugguma leen sax wan fan laa nekk, mais xam naa ne namm ngeen ma, maa leen raw. Bon, gis ngeen ne une semaine gisu leen ma. Bon, dama nekkoon ci formation, liggéey. Bon, fi ma nekk sax bëgguma leen ko wax parce que làmmiñ dafa gaaw, cat dafa gaaw. Moo tax building yi ma nekk sax bëgguma leen ko wax, mais dama leen di wan rek géej gi ma nekk. Xool leen, ci booru géej gi laa nekk. Génn naa New York yàgg na. Waaw, liggéey nag moo ma fi indi, dara indiwu ma fi. Waaw, bon, dafa am ñoo xam ne nag, sénégalais yoo xam ne dañoo tardé, parce que chaque fois dañuy daan toog di wax: "Mister Shake, Mister Shake, yow looy def, looy liggéey, patati patata, yow bëgg loo liggéey, nekk fii di wax Sénégal", alors que ñun xamuñu ne ñun dañoo gëm Sénégal. Waaw, tey bu ma bëgguloon liggéey, defe naa du ma bàyyi New York 5 jours, 6 jours di dem def formation bu metti laa def. Billaay war ki rasulaay, mais alhamdulilah, lépp lépp nice. Xam nga, su ma neexoon toog New York di laal gouvernement bi li mu may fay maa, su ma neexoon def ko, mais defuma ko. Am jom, am jom moo tax ma def li ma nekk. Mais xool leen décor bi fii ni mu rafetee, gis ngeen. Bëgguma leen sax wan yëpp parce que làmmiñ baaxul. Am na gaa yoo xam ne lépp fu ñu gis xam ko. Waaw, ndax léegi géolocalisation dafa garaaw. Moo tax bugguma sax nit ñi xam fan laa nekk ak lu may sama liggéey lan la, bugguma sax ñu xam. Waaw, mais xam ngeen ne ñun namuñu dara. Waaw, ñun àdduna tiitaluñu, moo tax Yàlla daf ñuy teral chaque jour. Mais j'ai passé une semaine de rêve, billaay war ki rasulaay. Fi ma nekk nii, dañ lay jox sa chambre, mel ne chambre d'hôtel, yow kese. Xam nga, waaw, añ, reer, ndekki, lépp ñoo la res. Mais façon lekk bu garaaw yoo xam ne su ma neexoon filmer wane, mais yooyu du ma ko def parce que baa doole mooy def loolu. Mais lekk yu ma lekk fii, macha Allah, lekk yu baax a baax a baax a baax, billaay barke rasulaay. Dugal la avion, ah, aller retour, loo jënd ñoo lay remboursé la, comprendre nga? Waaw, semaine bi yëpp nag waxu Sénégal moom waxutuma ko, dama fàtte sax Sénégal pour vous dire, parce que da nga nekk fii dafa calme. Gis nga, déggu leen fi dara, man rek maa fi nekk. Tey su ma neexoon ma tourné léegi wan leen building yi, mais xoolal fii dafa calme, am na ay kër yu fi nekk, macha Allah. Tubaab yi, macha Allah, dañoo raw, américain dañoo raw. Man affaire Sénégal sax, est-ce que dinaa ci waxati? Nekk fi di rey sama bopp, Sonko, Macky Sall, ah, Sénégalais yi di la saaga, waa Sonko di la saaga, waa Macky Sall di la saaga. Est-ce que jar na ko? Est-ce que jar na ko? Est-ce que du ma focus ak léegi sama job? Parce que tamit dafa semaine bi daf maa yee lu bëri daal, daf maa yee lu bëri te xam ne man damaa war sant Yàlla, damaa war sant Yàlla, ndax Yàlla tey may na ma loo xam ne waruma fi sax nekk di jël ay risques ba li dal ay Tunkara di ma dal. Mënuma dal gaa, parce que man citoyen américain la. Mais lan moo fi jar nekk fi di wax ci Macky Sall, di wax ci Macky Sall wala di dal ci Macky Sall? Ah, nga ñëw Sénégal ñu créé la ay problème, ah, wala ngay wax ci Macky Sall, ñoom Sonko di la saaga, waa Macky Sall di la saaga. Finalement yow da nga naan: mais lan moo tax yow nga naan da ngay def yëfu patriotisme? Est-ce que yaa may dégg? Man daal maa ngi xool, maa ngi xool. Bu ma ñëwee mën na am sama yoon dootul nekk. Man nag maa ngi njaago Sonko ba léegi moom. Sonko moom dama ko gëm, mais est-ce que dinaa fi nekk di attaquer Macky Sall comme ni mu ko doon attaquer? Mais jaru ko, jaru ko, jaru ko quoi. Dinaa ko wax dëgg su ma ko war a wax dëgg, mais li may wax daal, man li ma waroon wax, wax naa ko ba pare. Sama job bii nag daf maa yee ci lu bëri bëri bëri. Xam ne adduna bi comme léegi da ngay ñëw di jéem a jàppale nit ñi, mais xool leen fii rek, xool leen décor bi. Da ngay ñëw di jéem a jàppale nit ñi, ñu lay saaga, lu ne ñu la ñu ciy dugg, ñi naan la lan ngay def, ah, amuloo liggéey, da ngaa raté, patati patata, alors que ñun ñu ngi ak suñu maîtrise en anglais, en civilisation américaine. Ñun ba ñuy liggéey, yéen liggéeyu leen. 97 ba léegi koy liggéey, di dimbali parent, di dimbali waa këram. Moo tax Yàlla chaque jour di ñu teral. Liggéey yu ñu ut, incha Allah dañ koy am, comprendre nga? Waaw, parce que ñun namuñu àdduna. Waaw, ñun jéem a defar jukko yi, jéem a yee Sénégalais booy yi. Ñun li ñu dund, da ngeen dañoo bëgg ngeen dund ko, mais bu ñu ñëwee di leen yee, il faut que ngeen bëgg ñuy raay Sonko, raay Sonko tout le temps, te alors que ñun Sonko la ñu faral. Ah, wala boo laalee Macky Sall ñii di la saaga, boo laalee Sonko ñii di la saaga. Mais vraiment après da nga naan: est-ce que jar na ko quoi? Comprendre nga? Man daal maa ngi xool, su ma ñëwee daal dinaa continuer def samay vidéo, jàpp sama ñàmbur, focus sama life. Mais dama leen di expliquer rek ne américain dañoo raw quoi. Man semaine bi daf maa yee lu bëri. Man Amérique gaa tiitalu ma. Waaw, mais job bi fi mu toll nii ak Covid ak liggéey nu mu méttee, te Yàlla bu ma suturaalee ma am job bi, macha Allah, dinaa ci gën a góorgóorlu. Waaw, man daal en tout cas sama formation yi ma doon def yëpp def naa ko.
Li ci des na maa ngi koy bàyyi ci loxo Yàlla. Bon, bu ma ko waree am, am naa ko ba pare, mais xam nga Covid bi fi mu nekk dara wóorutul. Waaw, léegi dinaa dellu New York. Su ma delloo New York, continuer samay vidéo, xaar bu Covid bi jeexee rek ma commencé job bi, amul problème. Bu boobaa di ngeen xam lan laay def, mais pour le moment mënu ma leen wax yan détail la. Mais formation bu metti metti, mais xam nga man, macha Allah, macha Allah, ñëw ma fi yoon pour divertir. Dama ñëw fu mu waree def ay test, jàng boo waree jàng, def ay test, réussir test yëpp, macha Allah, am ay notes yu baax. Xam nga test physique, endurance, lépp lépp, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Waaw, seul le travail paye. Waaw, ñun nag dañoo bëgg yéen ngeen jéem a roy ci ñun, moo gën ngeen chaque fois ngeen jéem a di jéem a wax ki nit ki lii lu mu am ak lu mu amul. Ñun booy ñun yéen la àdduna tiital, ñun àdduna ñu tiitaluñ, ñun Yàlla, Yàlla lañu gëm. Xool leen, xool leen fi mu leen wan rek, xool leen couleur yi. Waaw, lii boo fi nekkee da ngay yéemu, da ngay yéemu ci lu bëri. Billahi, 5 jours yi ma def fii, 6 jours yi ma def nii, damaa apprécier lu bëri bëri. Sànq rek maa ngi xool weer bi nii di ko xool. Xam nga ma mu jàngal ma lu bëri. Fi mu nekk nii mën naa leen woon bateau yi fi nekk ak lépp. Fi benn genre plage la. Mais je vous dis, macha Allah, macha Allah, jéem leen roy ci man quoi, yéen samay abonné yi nga xam ne fidèle ngeen, parce que ñun ñoo leen mag. Depuis 97 ba léegi ñu ngi liggéey, macha Allah, am nañ citoyen américain, lu ne gis nañ ko. Àdduna jaaxalutuñu, ñun dañoo romb àdduna. Waaw, ñun guddi gi étoiles yi la ñuy xool. Waaw, mais nag fii boo fi ñëwee vraiment da ngay xam ne mais kenn sonnul la, kenn sonnul la, kenn du la laaj, kenn du la dara, ku nekk jàpp sa ñàmbur, mind business. Mais vraiment, oh, mais xool leen ni mu calmé, xool leen ni mu calmé, doo gis picc. Man rek maa fi nekk pour le moment, ñëpp a ngi seen chambre. Mais je vous dis, ah, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Mais nag sama gars yi, namm naa leen. Xam naa incha Allah fii ak di ngeen ma gisaat léegi rek bu soobee Yàlla. Formation bi léegi mu jeex, di ngeen ma gisaat léegi. Mais dama leen woon xaaral ma def leen vidéo pour wax leen ne macha Allah maa ngi si jàmm. Mais macha Allah, su ma ñëwee dinaa leen ci gën a wax. Mais maa ngi sant Yàlla bu baax quoi. En tout cas, j'ai passé une bonne semaine. Su ma sañoon nag dama leen di wanaat, gën leen wanaat fii fi ma nekk, mais du ma ko def, du ma ko def parce que làmmiñ baaxul. Te et puis en plus ñoom xam naa sax bëgguñu yenn publicité yi. Mais ñu def noonu, xam naa ba fan yi wala en tout cas bu leen ma gisaatee rek gis leen ma, incha Allah. Jaajëf, like leen, abonné leen, partagé leen. Gëj naa xool nag affaire u Sénégal, mais fi mu nekk nii, oh, macha Allah, maa ngi sant bu baax. Jaajëf gars yi, like leen, partagé leen, abonné leen, jaajëf.